Sëñ bi daa yàgg wax ne ay xutbu zamaan lañuy defar, ay nit ñoo xam ne fa ñu njëkk ña àggoon ci xam-xam ak mbaax, foofa lañuy teg seen tànk, fas yéene wuutu yónnant yi, fas yéene wuutu awliyaullahi taala. Loola nag dimbalal Yàlla moo ko mën, te ku nekk ci ñun am na lum ci gis, am na lum ci yëg. Li may faral wax ne doon jullit doy na xéewal, te nag juddoo nañ ci lislaam. Li des mooy xéewal gi ñu Yàlla defal, ñu mën koo sàmm ba du yàqoo ci sunuy loxo, ndax Yàlla du defal jaam bi teraanga di ko jëlaat ci ay loxoom. Wax na nag ne inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du la jox nangu, waaye lam la jox nag mën nga koo yàq, te boo ko yàqoo mu yàq. Kon moo tax nit lim am moo ko war a sàmm ba du yàqu. Loola nag ci xolam la ne, xol bi lay sàmm ba bu ko dara yàq, xol bi lay sàmm ba la ca ne bu mu yàqu, ndax bu yàqoo léegi lépp yàqu. Te dafa am ci ay waxin, am ci ay jëfin ak i doxalin yoo xam ne bu ci nit ki def rek benn tomb lëndëm lay doon boo xam ne day dal ci xolam. Bu ko defaatee mu dolleekuwaat, bu ko defaatee mu dolleekuwaat ba xol bi muuru. Muuru googu dana ca dem, dana ca dem ba leer dootu ci dugg, dana ca dem ba dara dootu ci génn. Su boobaa nag li Alxuraan di wax ne kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun mooy dal ñooñu. Kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun, mooy nit ñooñu nga xam ne dañuy àgg ci foo xam ne seen xol day yàqu ba kenn mënatu ko defar, mel ni weñ boo xam ne dafa xuura xuura xuur ba kenn mënatu koo defar, seey ba jeex tàkk rek. Xol day mel noonu, te la koy def nag mu ngi bàyyeekoo ci lañ cay dugal te bokku ca, ndax loola mooy li koy posone. La koy dundal mooy safaanu lay rey xol. Jibi am na lum ci laal, mooy jaamu Yàlla ak xeet yim àndal, te dara gënu ci zikrullaahi, mooy lépp. Moo tax sun borom lu mu fonk la, te képp ku am cër ci Yàlla it fonk nga ko. Moo tax mboolem xeetu jaamu Yàlla yi dañuy duggaat ci biir zikrullaahi, ndax foor gum foor, ndax mooy lépp, mooy tudd Yàlla, waaye mooy fàttaliku Yàlla. Te fàttaliku Yàlla dana tax doo ko fàtte, te boo ko fàttewul du la fàtte. Tudd Yàlla dana tax mu tudd la, te nee na boo ma tuddee ci wét ma tudd la ci wéttaleku, boo ma tuddee ci am mbooloo mu néew ma tudd la ci mbooloo mu ko gën. Te lu mu ci mën a doon suñ borom wane na ko ba nit ñi teg ci bët. Moo tax sëñ bi mos na ko wax benn taalibe bu ne day wëy, te lam ci jublu sax mooy feeñal Seex Musaa. Jamono yàgg la sëñ bi di ko wax ne ko nag bu fekkee loolu nga ci jublu nag, na la wóor ne boo wanee Seex Musaa, Seex Musaa wane la. Te la mooy Yàlla noo ko def rek mu def la ko. Moom sax daan na wax moom Seex Musaa ne ni miir laa, bal bu waaye dóor sama kaw rek mu dellu si yow.
Loolu nag mooy jikko Yàlla ak melo Yàlla. Loo ko def rek mu dellu siwaat ci yow. Su ko defee nag kon moo tax nit, li ma ko yàgg a waxee ne li muy wut ci moom la ne, nekkul feneen, nekkul ci keneen, ci moom rek la ne. Nu mu bëggee mbir yi rek mu demee ko. Moo tax ñu ne Cheikh na Ahmed Tidiane daan na wax ne mosuma tàmbali lu ma mottaliwul, mosuma jëm fu ma àggul, mosuma wuti lu ma amul. Loolu mooy pas-pasu góor Yàlla. Sëñ bi da koy wax ba ni buñ la yónnee nga war a wuti loo xam ne sax lañ la yónnee am na, nga dem te amoo ko sax, boo yeboo seetaatal sa bopp. Nit dafa war a góorgóorlu ba du sooy. Sooy mooy wuti te amoo. Rawatina Yàlla mi nga xam ni ku ko wuti war nga koo mën a am, ndax booy jóg di sol sa dàll di wuti Yàlla, Yàlla fa mu nekk lay jógee di la wut si yow. Man aataytani yamshi aataytahu xarwala. Booy ñëw ci man di dox, man su may ñëw ci yow damay daw. Moo tax ku dajewut ak Yàlla da nga wàcc yoon wi, waaye ku aw yoonam dajeek moom. Yoonam nag mooy siraatal mustaqim, amul ñaari yoon. Am na ci benn xaddis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne siraat ñaari miir ñoo ko seq. Nee na mu am malaaka bu taxaw ci buntu siraat te naan dugg leen te bu leen wàcc yoon bi. Am malaaka bu taxaw ci kaw siraat boo xam ne yoon bi gannaaw ñaari miir ñoo ko seq, ndeyjoor ak càmmooñ, miir yi dañu am ay bunt yu ndeyjoor yi ak yu càmmooñ yi, ñu def ci ay rideau. Nee na léeg-léeg nit di ubbi rideau bi, malaaka bi nekk ci kaw di la yuuxu ne la bul ko ubbi, bul ko ubbi, bul ko ubbi, ndax boo ko ubbee rek jàll. Yonent bi nee na malaaka boobu nga xam ni moo nekk ci bunt bi di wax naan jaar leen ci yoon bi, dugg leen, tege leen ci kaw siraat, nee na kooku mooy Alxuraan. Malaaka bi nekk ci kaw te naan la bul ubbi rideau bi ndax boo ubbee jàll, nee na loola moom ci xol la ne. Mooy xëy baytu gi Yàlla def ci xol, wegeel gi mu def ci xol, njub gi mu def ci xol. Nit am na lu koy yedd loo xam ne lu mu nar a dugg rek loola wax ak moom. Nit ku ne am na ko, muy nafsul lawaama sax lañ koy tuddee. Booy def ci lu baax mu soññ la ca, booy def safaan ba mu ne la bul def, te yaa ngi koy dégg nag. Moo tax Yàlla bàyyiwul nit. Nee na bunt yooyu nag mooy tere suñ borom yi yiñ def rideau, bëgguñ ko ko laal, ndax boo ko ubbee rek dem. Moom la ñuy misaalee na pax la boo xam ne li ko jege day màbb. Xam nga pax boo xam ne boo ca suruxee jeex na, te li ko wër moom wóorul, dafay màbb. Kon lay kaaraange ga mooy nga bañ a jege pax ba, ndax boo ko jegee rek surux. Loolu mooy Yàlla. Moo tax na kon nit bu bëggee mucc day dem ci jotaay yi nga xam ni ca lañ yaakaare ak mucc, fa la ko Yàlla dige. Loola mooy jotaay yu góor Yàlla yi. Seen jotaay mooy rawdul janna, mooy dëru àjjana yi ñuy wax, mooy xadaratul qudsi, mooy pays bi nga xam ne boo fa demee doo fa fekk lu dul Yàlla, mooy seen jotaay. Moo tax nag ku fa tàbbi rek mucc. Waxuma sax ña nga xam ne ñoo sabab jotaay ba, waaye ña fay romb rek defal leen teraanga mbaa ñu toog di leen déglu, ñooñu sax mucc nañ. Kon la muy tekki kon ñooñu ñooy garanti kon jaamab Yàlla yi. Ndax koo xam ne waxuma la sax jaamu gi muy jaamu Yàlla, waaye fa mu toog di jaamu ku fa teew rek Yàlla jéggal la. Kon kooku am na lu ko Yàlla may. Te jotaay mooy jotaayu texe, parce que li tax mooy jotaay Yàlla, te jotaay Yàlla ku fa toog mucc. Moo tax sun borom jàngal ñu ko, Yàlla yonent bi wax ñu ko. Ñu nettal ay malaaka yoo xam ne ñaari xeetu malaaka lañ ci malaaka yi wër doomu aadama yi. Boo seetloo nguuru suñu borom gi ni muy doxee, ca ngay gis ne doomu aadama yi, rawatina tubaab bi, ca la tibbee ñëw teg nguuram. Lu Yàlla bind rek tubaab bi am na lu mu ci def rek teg.
Boo xoolee soldaar yi ni ñuy soloo ba ci takk seen ndigg yi, ay melo la ci melo malaaka. Ni nit ñuy xëyee ak di wàcc ak waxtu yi ñuy xëy ak di wàcc, loolu ci malaaka yi lañ ko jëlee. Te wax benn xaddis boo xam ne dañ ci nettali solo si nga xam ne moom la zikrulaahi am ak ñay tudd Yàlla ak seen jotaay. Ñay toog di tudd Yàlla, fu ñu toogee di tudd Yàlla, ay malaaka dañuy wàcc si ñëw naan lan xalluma ilaa xaajatikum, continuer leen, ñu ngi leen di déglu, di leen ñaanal Yàlla, di leen jéggalul Yàlla, ba pare jël seeni laaf nag wërale leen, di leen ñaanal yërmande, wàccee fa sakina. Sakina mooy ak dal. Te foo dem fu ñuy tuddee Yàlla rek da nga fa gis loola. Malaaka yooyu bu tàkkusaan jotee, bu fekkee bëccëg gi la, tàkkusaan la ñuy yëg ci kaw asamaan. Am yeneen malaaka yu leen wuutu yoo xam ne ñoom it dañuy monte ba fajar, ñu yëg ci kaw asamaan, yeneen malaaka wàcc. Ñooñu ñooy saytu jaam yi, ñooy jël ay xibaar te du yóbbu. Moo tax waxtu yooyu bëgguñ ko koy caaxaanee, muy tàkkusaan ak fajar, bëgg nañ mu fekk nit ki ci jaamu Yàlla. Moo tax secret suñu borom yëpp fa lañ ko denc. Moo tax fooy dem rek fekk ñuy joxe ay lawraat rek, dañ naan la li ci ëpp ginnaaw tàkkusaan fa la jant bi sooy. Waaye it nag xakka saa buñ demee ba fajar ca la jant bi jógee. Wala sëñ bi yàgg na ko wax ne nitu Yàlla yi fajar du leen fekk ci kaw lal. Fu 4 heures jotee mbaa mu teg mbaa 5 heures jóg nañ, jël seen nelaw jaay ko, jëndee ko ngërëmal Yàlla. Parce que Yàlla day wàcc ci kaw asamaan taxaw di wax ak jaam yi naan ku may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Bëgg jëriñ ay jaamam. Malaaka yooyu nag noonu la ñu awantee ci jaam yi di yóbbu ay xabaar. Kuñ yóbbaale nag fekk nga am ak jaamu Yàlla rek, boo yeboo jàpp ne moom muccagum nga. Boo xam ne ci ak jaamu Yàlla rek, boo yeboo jàpp ne bés boobu moom perte nga ko, wala xaaju bés bi perte nga ko. Nii la ñuy calculer jëf ak jaam yi. Wax nañ ne buñ ñëwee ci Yàlla, Yàlla dana leen laaj lu ngeen bàyyee sama jaam yi. Ñu tontu ñu ngi leen bàyyi yusabbixuunaka, ñu ngi lay sàbbal, wa yuxalliluunaka, ñu ngay tudd laa ilaha illallah, wa yumajiduunaka, ñu ngi lay màggal, wa yuxamiduunaka, te ñu ngi lay sant ak di la jéggalu. Yàlla laaj leen ne leen ndax sama jaam yooyu dañ maa gis? Malaayka yi nag laa wallaahi gisuñ la de, gisuñ la. Yàlla na suñ ma gisoon nu ñuy def? Malaaka yi tontu ko buñ la gisoon, sàbbal googu ñuy sàbbal, jéggalu googu ngay jéggalu, tudd Yàlla googu ñuy tudd Yàlla, dañ koy yokk. Kon loolu am na lu muy tekki. Moo tax xam-xam bu amee, gis-gis bu amee, dégg-dégg bu amee rek, da ngay gis ne jaam bi lu mu doon def benn dana ko def ñaar. Xam nga ñi gisul Yàlla dafa am fu seen jaamu Yàlla dem, parce que amuñ yàqin ci li ñuy def. Waaye ñi gis Yàlla, luñ doon def lu ne, luñ def rek xeeb ko, luñ def rek lu ne xeeb ko. Parce que li tax mooy jëmmi Yàlla ji mooy xeme mu ci xemewin boo xam ne lu dul jëmmi Yàlla ji dootu la saf, jëmmi Yàlla ji lay xëcc suba gu ne. Moo tax nitu Yàlla yi sawar lool ci jaamu Yàlla, nekkuñu yaafus, parce que li ñuy def dañ ci teg bët, li ñuy def dañuy gis li muy jur ci ngërëmal Yàlla, ci payib suñu borom, te loolu nag dañ bëgg mu dolleeku. Moo tax buñ doon feebar ba mënuñ jóg sax terewu leen jaamu Yàlla, bu ñu xiifoon ba mënuñ jóg terewu leen jaamu Yàlla. Moo tax loola kenn du ko lay. Boo ñëwee ne Yàlla dama ñàkk, ñu ne la Muhammad a ngi nii, këram daan nañ toog weer cin du fa tege, daan toog 3 fan yoo xam ne daan nañ tàndarma la ñuy lekk, ndox la ñuy naan, te moo la gën te mooy sa yonent. Kon looy layoo? Nga ni damaa feebaru, ñu ne Ayuba nga nële tëdd na 8 at, fa mu tëdd mënu faa jóge, sax yi di ko lekk ba di ko watat. Mu naan un, Yàlla ne ko boo ne un ma effacé sa tur ci tur yonent yi. Loolu lañ ko cay tegal. Ñëpp daw ko te ñàkkutoon dara, kilifa la woon, borom alal la woon, borom daraja la woon, ay nit a ko toppoon. Kon feebar du lay. Nga ni xakk saa aw ma woon néeg bu ma dëkk, aw ma woon yëre yu ma sol. Ñu ne demal xool Insa ma nga nële, benn yëre la amoon, amutoon néeg bu mu dëkk. Isa ci tumurankale nekkoon, daf daan wër rek di dox rek, Yàllaa ko ko jaral. Bëggul dëkk fenn ndax bëggul tardé. Nii lañ la koy toppale ne ci yoon ci benn par benn.
Boo nee xale laa, ñu ne la xoolal Yuusuf. Nii lañ koy toppee ba mu jeex. Moo tax nit du am lay ci kanamu Yàlla, te warta ñaan it layoog Yàlla sax nag far. Waru ko ñaan Yàlla, kenn du layoog moom, ndax ku layoog moom mu yey la. Ndax boo ko jaamoo rek sax, bu ko neexee nga ñëw du la dugal àjjana, yóbbu la safara. Kon nag boo ko jaamuwul nag, kon nooy def? Sotti. Moo tax nag nit dafa war a góorgóorlu, sabablu, jéem a aw yoon. Mën naa mu dajeeg njëggalal suñu borom ak yërmandeem. Su ko defee nag, moo tax nit Yàlla yi ñu fonk nag seen jotaay, fonk tudd Yàlla, fonk jaamu Yàlla. Nii lañ koy toppee, nii lañ koy toppee, nii lañ koy toppee ba xëy xam ne liñ doon wut ci Yàlla am nañ ko. Te loola waxin la, ndax amul fu nit di àgg ci Yàlla ba bàyyi jaamu Yàlla. Nit moom jaam la rek, jaam moom day jaamu rek. Waaye nit nag dana àgg nag ba Yàlla goreel ko, Yàlla teral ko, ba mu am ay màndarga yu leer ne lii ma nekk ndekete lu leer la. Te it Yàlla nangu na ay jëfam. Loola nag yaqin a koy maye. Yaqin sax ci jaamu Yàlla ak xam-xam moo koy maye, ndax mooy jeexitalu xam-xam. Su ko defee nag, loola liñ nekk tey mën nañu ko tegtal, ndax mooy yoon bi. Te am nañ lamp boo xam ne buñ koy niitee duñ wàcc yoon, tey lépp dana leer. Lu tax mooy laa ilaha illallah. Dégg nga ustaas yi ni ñu koy waxee, dafa tàng, day lakke. Noonu la baaxoo, dafay tàng, dafay lakke. Ndax tawhid boo ko waxee rek dàq nga leneen lu dul moom. Kon day lakke, daf fiy jëlee lu dul Yàlla, Yàlla la fiy samp, ndax Yàlla nga soxla. Moo tax tuddkati Yàlla bi, kiy dund tawhid du am xarit. Aarif tigi amul xarit, soxlawu ko, amul àndandoor. Moom ñu ànd ak moom ak ñu bàyyi ko, booy ànd ak moom yaa ko soxla, boo ko bàyyee soxlawu la. Ah, moom booy ànd ak moom, moom yaa ko soxla, soxlaa loolu dara. Boo ko bàyyee moom soxlawu la, parce que dafa wéetal Yàlla. Ku wéetal Yàlla, Yàlla wéetal la. Te ku Yàlla wéetal rek ñu joxoñ la baaraam. Moo tax ñoo ñuy joxoñ baaraam rek a nekk ca kanam. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ne tant que dégguma coow li, lii ma leen jox liggéeyewu leen ko. Faw coow rek. Koo déggul coow li mooy liggéey, da ko ragal. Maarifa dañ koy liggéeyee, maarifa dañ koy liggéeyee, dañ koy wax, dañ koy jëf, dañ koy dund. Moom la nit ñi soxla te xamuñ li ñuy wut. Aarif la nit ñi soxla te xamuñ ñooy ñan, dañu réer ci biir jaam yee tax. Waaye ñoom la nit ñiy wut, ndax ñooy kilifa nit ñi. Gis nga koñ boo dem fekk fa lam buy leeral, néeg boo dugg fekk fa lam bu amul rek du sotti. Ñooñu nag tey ñooy nit Yàlla yi, ñooy aarif, ñooy tudd Yàlla, ñooy ñaqam Yàlla. Kuréel googu nag ñooy dekkil jamono, ñoo koy yeesal, ñooy dundal nit ñi. Moo tax bu ñu fi jógee rek du baax. Su ko defee nag moo jamono bu nekk ak kilifaam. Cheikh Moussa nag tey mooy kilifaab jamono. Lu waay bëgg ci yonent bi moo ko yor, lu waay bëgg ci Sëñ Tuubaa moo ko yor. Gis nga, moo tax jarul jéggi. Ku jéggi rek da ngaa déggul. Yaa ngi yootu loo xam ne jotoo ko. Yaa ngi joxoñ démb te démb fekkee woo ko. Yonent bi kenn sikkul ne mooy kilifa gi, waaye rëcc na la nag. Ci ñim fi bàyyi rek nga tollool. Sëñ Tuubaa kenn sikkul ne mooy kilifa gi, waaye rëcc na la ndax gisoo ko, tegoo ko bët. Ñim fi bàyyi nga tollool. Kon ñim fi bàyyi seet ci Sëñ Tuubaa, boo ko seetee da nga ko gis ndax jógu fi. Ñim fi bàyyi seet ci yonent bi, boo ko seetee da nga ko gis ndax jógu fi. Waaye boo jéggee nag joxoñ, ana mu nga ne ma nga nële, ana yonent bi ma nga nële, ana Sëñ Tuubaa ma nga nële, ñoom réer nañ la bu yàgg, rëcc nañ la bu yàgg. Yoon bi daa am fu mu tàmbalee, te yoon ba lay yóbbu ca ñoom, yoon boobu gëmoo ko wala gisoo ko wala da nga ko xeeb. Moo tax yeewu day lu am solo. Moo tax ni ko Mansour waxee, Cheikh Moussa xamuñu ko, dañ koy wax rek parce que mbaaxuk sëriñ bi la, ndax bëggul kenn gëlëm. Te it dafa am ñuñ bokkal, te ku nekk bu sampee sa waay rek, su boobaa Yàlla yi day bari, te Yàlla benn Yàlla la. Te parti yi nag xekk saa ñoo yàq mbir mi, ñoo ko waroon yombal, ndax bu nekk yoon la boo xam ne daa waroon tax a dem, waaye bu yoon yi bare rek ngëlmande am. Waaye bu ñu sampee kenn nag ñëpp noppalu. Gis nga tey biir kër Cheikh Moussa tey bañ demee ku nekk commencé fëgg dënnam. Gis nga taalibe yi bu ñuy wéy, danga koy faral wax léeg-léeg nga gis mu mel ni stade lañ ne, ku sa sëriñ marqué but rek nga tëb daal di yuuxu.
Nan lay demee te du dara. Te léeg-léeg la sëriñ bay wax sax, ñi ñuy tuddee sëriñ, ni ma koy waxee, la ñuy wax sax leerul seen bopp yi, yow it la ñuy wax leerul ci sa bopp yi, te lu ñu wax rek nga tëb yuuxu. Amul solo. Cheikh Moussa ay nit la bëgg, ay nit la bëgg, ay borom mbaax la bëgg, ay ñu sell ñoo xam ne xakk saa fu ñu taxaw rek ñoo xam ne ay nit a ngi nii, ay borom xam-xam ngi nii. Lii la Cheikh Moussa bëgg, ndax moom loolu la doonoon te loolu la bëgg, ci loolu la woote. Dégg nga li sëñ bi wax, ku ko mos a yab, boo ko dégloo doo ko yab, boo toogee moom doo ko yab, boo ko xoolee doo ko yab. Moom Yàlla defaloon na ko ko parce que daa yebutoon Yàlla, yebutoon nitu Yàlla yi. Dafa jëloon Yàlla teg ko ci place am, jël nitu Yàlla yi teg leen seen place, joxoñ Yàlla di ko liggéeyal nag te bokkaale woo ko dara. Yàlla yëkkati ko nag teg ko ca kanam nag, te kum naqarit Yàlla teg la ci ay duma. Lii la am, loolu la bëggal ay nitam, ndax loolooy doxal liggéeyam. Cheikh Moussa ma nga nële moo baax, doxalul liggéey bi. Lam def ci yow nga dundee ko mooy doxal liggéey bi. Lii la soxla. Loola nag ku ko dundee rek da ngay xam ni kon kanam la jëm, du luy dellu ginnaaw. Te it nag ñu profité nag balaay xewet gi jot, defe naa jibi laan la ko, ndax xewet gaa ngi ñëw. Xewet gi mooy ñëpp dem ba xam ne ndekete Cheikh Moussa la, ndekete mooy kilifa gi, mooy sëriñ bi. Su boobaa nag mënuñ ko ñu koo ñàkk bañ a topp. Su boobaa nag ku jóg rek ñëw daw njàmme daaru, njàmme daaru, njàmme daaru. Te defe naa sax xakke saa boo xoolee gis ko yor kurus taalibi njàmme daaru te doo taalibi njàmme daaru ke saa. Loolu nag lu ko def mooy xam gi ñu xam ne moom la. Gis nga dafa am loo xam ne du sax, waaye jamono ko mbiru Yàlla la. Yàlla daf ne su ma bëggee jaam damay woo Jibril ba mu ñëw ne ko kële dama koo bëgg, damaa bëgg nga bëgg ko. Te nga wax waa ma asamaan ne leen diw dama koo bëgg, nga waxit waa suuf ne leen diw dama koo bëgg, nañ ko bëgg. Bu bañee jaam it nii la koy doxalee. Looloo tax nag bu la Yàlla joxoñee rek nit ñi dañ lay boole ci seen mbir, bu ñuy fo sax dañ la ciy boole. Looloo tax nitu Yàlla fu nekk ñu tudd ko fa, parce que bu ñuy fo dañ la cay boole, parce que fu Yàlla ne rek da nga faa ne, te Yàlla manqué wut fenn. Kon nag moo tax nañ góorgóorlu baax, ñu ñaan Yàlla mu saxal ñu ci yoon bii kesa def ñu ñuy ñoo xam ne na ko Cheikh Moussa bëggee woon rek lañ koy doxalee, ñu defar ci zahir ak ci baatin, te buñ yàqooti nag dunya wa uxra ci barke Cheikh Moussa, barke laa ilaha illallah.
Xam naa boobu ba léegi comme day dem ci télé, waaw, dañ ko bëgg dugal ci net bi. Xam naa boobu mënoon kii waale tuuti si njàmbe rek. Waaw, loolu lañ ko doon sàkku waale quoi.
يزور رسول الله خادي بمولدي